Minallahi wa fathun xaribun wa basirul muminina. Borom nasrullahi diine jaangi
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ku dégg waxtaan wi xam ne tey jii la woon Badar. Tey ngeen bàyyi wax ji, ngeen bàyyi wax ji, jigéen ñi nañ bàyyi wax ji. Buñ bokkee mbaar mi ak yéen, dañoo bëgg ngeen jiital xasida gi te féetewoo jëf ji. Ma ne ku dégg kàddu yi Sëñ Tuubaa wax, daa xam ne tey jii la woon xaswatu Badar. Wallaahi, mu nga ca biir. Weesu na ko. Te bu ma la waxee lii, da nga xam ne fekke na ko. Bis bi bañ ne suba la, mooy démb ci ngoon. Préparation xeex bi am. Yéefar yi mat 1200 wala lu ko ëpp. Ñépp war, ñépp yor ngànnaay. Bàyyi ko seen dëkk, ñëw ba ci benn montagne, ñu campé. Sallallahu alayhi wa sallam ànd ak saxaabaam yi. 300 rek lan ak 13, ñii ni 14. Sëñ Tuubaa ni boole leen ma ci may 15. Ñu nekk ci beneen montagne, ñu def face jàkkaarloo, suba la xare bi. Kon démb ci ngoon laay wax. Ginnaaw timis jëm gee, sallallahu alayhi wa sallam xool leen jullit yi, yërëm leen ndax seen nombre bu ndaw ak seen ñàkk arme. Mu xool yéefar yi, mere leen lool waaye yéem leen ndax nombre bu bari ak seen gànnaay, te doyewul ngànnaay li dara lu faagaagal diine Yàlla ji ak gaay Yàlla. Mu yëg ca kaw montagne am ba, julli ñaari ràkka moom Rasulullah alayhi salaatu wasalaam, taxaw jublu jàkkaarloo kaaba gi, di wax ak boromam tabaaraka wa taala naan ko: sama borom, yaa ma yónni, nangu naa ko, nga jox ma lu doon di lislaam, nee naa ko jox sa gaa yi. Wax naa ko, ñee ñépp lànk nanu, ñii ñee ñi képp ñoo nangu. Allahumma, mu nga tàllal ñaar loxo yi kat tanaa ko. Gis nga gaa yi ma àndal, su nu fi dee suba, sama woote bi fi lay yem, kenn dut la wuyu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: Yàlla, yaa ma gën a xam li ma lay wax, ñii ma àndal, su fekkente ni xool nga ba nu faat leen, lislaam moom fii lay yem, kenn dut la wuyu. Wax ji ma lay wax, ñi ma jiitu defoon nan ko. Ndax yaa ngi fàttaliku Noohin, Rasul alayhi salaatu wasalaam mu ngay wax borom bi ne ko ne yaa ngi fàttaliku Noohin ak gaayam ya, ñépp ko war xëy def ko ñu ko def, di lim yonent yi. Yaa ngi fàttaliku Yaxya, yaa ngi fàttaliku Ibrahima, kenn ku ne amoon nam ngont, waaye bis ba mu ci duggee, ba mu ci génnee, ñam àndoon fa la yem. Man nag nee nga maay ki la gënal ci sa jaam ñi. Nee nga diine ji moo gën ci diine yi. Nee nga ñii ñooy kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi. Suñ leen faatee suba ci tàkkusaan, lislaam jeex, kenn dut la wuyu, bu ñu faatu jotee ñëpp dem sawara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tàllal loxo bi wax, di ñaan, di ñaan, di ñaan te guddi ga ba kaala ga rot. Yonent bi ñaan ba jàlla bi mu yoroon rot. Abubakar ñëw doxe ko ginnaaw, fëgg ko, ne ko nga dal, Muhammad Rasulullah, Yàlla du tas sa yaakaar. Dalal, insha Allah suba di nga am ndam, Yàlla du tas sa yaakaar. Déglu Abubakar Sadiq. Jibril ñëwul ne ko Yàlla nangul na la. Suñ borom deful màndarga ne ko nangul naa la. Ba kaala gi waddee rot, manta bi wadd rot, ñàq wër ko, muy tàllal loxoom, Abubakar moo ko fëgg ni ko Yàlla tas sa yaakaar mukk, ndax yaa di soppeem. Te bu subaa dana leer. Yonent bi wàcc, sujjóot ci suuf, génn jàkkaarloo gaa yi. Neen kon caaxaan jeex na, dëgg taxaw na, waaye maa ngi leen di seereel ni man maay Muhammad ibnu Abdullah. Ay gaayam lay waxal. Maa ngi leen di seereel ni maay Muhammadu Rasulullah. Man la Yàlla yónni, maa gën ko Yàlla bind ci kaw suuf. Ku ànd ak man di nga mucc àdduna, di nga mucc àdduna àllaaxira. Waaye ku ma woon ginnaaw boo léegi da nga dem sawara. Mu ngi ñaax ay gaayam, di dukkat di leen wër.
Saaba yëpp ni pat sëgg. Buñ ko mosaan gis, bëgg gin ko bëgg day tax maanaam du nu ànd ak seen sago. Yonent bi wax ak ñoom kàddu yooyu. Nu fanaan ne guddi ga, bët ca suba ga, Sëñ Tuubaa nee na teew naa ca mbooloo ma. Xare baa ngay bëgg a tàmbuli, wax naa leen fii barki démb stratégie yi ñu def, pax yañ gas di dugg ca biir. Du Salmaan la tuddatee, moo joxe pexe ba. Ak ndox ya nga xam ne dañ ko weesu ci ginnaaw. Muaaz ibn Jabal mii doon ab tut tànk, tudd na ko léegi, waaye farlu ga. Boo ko dee seet ci jamono yi daanaka 14 at la am. Am na ci mag ñi ñu am 50 at mbaa lu ko ëpp. Am na ci ñoom 40 ak lu ni toll. Waaye ña ci gën a tuuti Muaaz ca la bokk, ak Seydina Ali mii ibnu Abi Talib ci biir xare ba. Kenn ku nekk da wane sa bopp. Jaagar jaagar ji dox ñëw, daas jaas yi, daas paaka yi, xeetaat xeej yi. Muhammad ci dënnu góor ci la xeej bi jëm, loosu góor ci la paaka yi jëm. Maanaam jooju diine boote na ak léegi. Diine joo xam ni paaka ci put moo la ci tax a bokk. Diine joo xam ni xeej ci dënn moo la ci tax a génn. Diine joo xam ni jaas ci paat moo la ci tax a bokk. Nga walanteeru ni ca nga bokk. Sëñ Tuubaa ngay wax ca genn xasida ni tana soxal mawta maha keroog ngoonu keroog. Mboolem saaba yi mel ni ku kajamu, kenn ku nekk di Rasulullah maa ngi lay ñaan su ñu eggee ci xare bi, bunti àjjana ubbeeku na, may ma ma jëkk attaqué ndax damaa bëgg a fanaane àjjana. Ñii ñoo ñemee dee, ñii ñoo gëm Rasulullah, ñii ñoo bëgg Yàlla, ñii ñoo bañ seytaane, ci ñoo bañ iblis. Nee na ñoom nañ leen may bu faatu dee genn saaba bu nekk cëppiru ci kanam yonent bi ne ko may ma ma jëkke ko. Mamadou keroog bañ toogee ci jataay bi, une heure de temps avant, saay saay mag bu ñuy wax Abu Jahl dawal façon wu rëy wa ba fekk Rasulaay ni mu toogee ci moquette bi, nii Mamadou Niang toogee, mu freiné fas wi, suuf si xëpp ci kaw mbubu yonent bi. Mu ne ko da ngaa wax ni yow la Yàlla yónni? Yonent bi ko waaw. Mu ne ko li ngay woote bu dee dëgg la, nee nga ko faatu ci ñun léegi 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 dem sawara fanaane fa. Mu ne ko waaw waaw. Ku faatu ci yéen jullit yi léegi léegi dem àjjana fanaane fa. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko nag kenn ci yéen jullit yi jóg ma yóbbu ko sa àjjana léegi, mbaa kenn ci yéen jullit yi jóg yóbbu ma sawara léegi, damaa yàkkamti. Ah, Abu Jahl saay saay bi ne Rasulullah, bu fekkee li ngay woote dëgg la nag, kenn ci jullit yi jóg ma yóbbu ko àjjana. Yonent bi tàngam lu. Mu ne ko bu dee dëgg la ci yéen nag, kenn ci yéen jóg yóbbu ma sawara. Sawara bunt yi ubbiku na, àjjana bunt yi ubbeeku na. Yonent bi ni cel, seen Ali ni bërit daw songu Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Sukk ci bëti woom ni ko may ma ma dajeek moom. Yonent fab loxoom bu tedd ba teg ca mbagg ma, ne ko Aliyu nga teey, bul jóg, kii Omar la, Abu Jahl saay saay bi. Góor gu gaaw, mën a fit, jàng na kanfu, jàng na karaté, xam na ni muy def, waaye bu jàkkaar dafa gaaw ci rey nit. Yonent bi teg mbagg loxoom ca mbaggu Aliyu ne ko bul attaqué mukk doom, kii saay saay bi Abu Jahl la, bul jóg. Aliyu raam dellu toog. Mu dawalaat fas wi ñëw ak kat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama ni su fekkee li ngay woote dëgg la nag, jullit jóg ma gaare ko àjjana léegi léegi léegi, damaa yàkkamti balaa jant bee so. Wala su ko manee mu yóbbu ma sawara léegi léegi balaa jant bee so. Aliyu jóg raam fëggat yonent bi sallam, fab jëm ba dóor ko ci wuumi ne su lay may ma dajeek moom. Yonent bi ko xool ba yàgg, Aliyu ak tuutaay bi, góor gi ak gaawaay bi. Aliyu warut te góor gi daa war, Aliyu benn ngànnaay la yor. Yonent bi teg loxoom ca mbagg ma ne ko toogal, bul jóg. Saay saay la taam doole. Ca la Aliyu mere. Wax na ni keroog sun ko mënoon tudde ku xëtt ndigal da koo def, mu ne ñokke ni Rasulaay bu dee Abu Jahil saay saay bi, man maay Aliyu. Ana Aliyu ibn Abi Talib daal di woy boppam. Maa ko gën mag, amul mag ju mel ni yow. Maa ko gën borom, amul Yàlla ju mel ni sa jes. Waaye maa ko gën kum denc, ndax maay denc sa doom. Maa ko gën soxna, maa ko gën mag, te maa ko gën borom. May ma ma dajeek moom. Yonent bi ne ñokket ñëw, waaxu ba tey nag Aliyu fëgg dënd bi, foofu jees ji ñaan di ko kon bisimilah. Tey jii ci takkusaan, xare baa ngay door de, Aliyu góor gi, xeej yi dem, nit ñi dégg kalang kalang ji comme désert la, ba pënd bi dem ba wër leen, ba kenn gisatu leen.
Ñu yëg ne xeej yi damm na ndax ku ne sànni na la nga yoroon. Nu rocci jaas yi. Aliyu góor gi dañoo mën a karaté, mën a fente. Amoon na yooyu ñu daan yor, daawuñu tul, waaye am na lu ñu yor loo xam ne loolu ñu def seen kanam moom lañ yoroon, kalang kalang gi dem ba jaas yi damm, ñu jël paaka yi. Aliyu góor gi ñu ne ba kenn yoratul jaas yi, ñu tampaloo ñoom ñaar. Mel ni mbëri làmb ñoo ko raw. Pënd bi jeqi, jàpp kaw, jàpp suuf, ba kenn gisatul Aliyu, kenn gisatul góor gi Omar. Ñu dem diir bu gàtt ci kanam, affaire bi ne mu kenn yëngutoo tut. Jullit yëpp tiit ndax Aliyu faatu na, yéefar yi tiit ndax Omar faatu na. Nuy bàyyi pënd bi wàcc, pënd bi wàcc, ban mën a xàmmee nit ak nit lan gis Aliyu taxaw ci dënnub Omar, dagg bopp bi yenu ko di wax allahu akbar, ashadu an la ilaha illa wa ashadu rasul alayhi salaatu wasalaam. Xam nga lu Rasul wax keroog? Bu mu laal suuf noonu gaa yi def, gaa yi bu nu amee ndam yenu ko di yuuxoo, ca lañ yenu Seydina Aliyu cëppal ko ci kanam Rasul alayhi salaatu wasalaam. Mu jóg taxaw tiim ko ne ko sa ngontu lii nga def tey.
Moom bokkut ak Omar mii.
Bokkut ak Omar mii, Omar bi dugg ci diine, waaye ñaari Omar lan woon nag, bii daa tuub, bee daa lànk. Boobee bañoon nag te doon jàmbaar ji nga xam ne comme musa songu rey la, moom daal yu dagg bopp bi yanu ko. Allahu akbar, ashadu an la ilaha illallah wa Muhammadu Rasulullah, di yuuxu ca kaw. Maanaam dafa daan ba noppi mel ni noonu mbërum làmb bu naan yës yi def bu daanee te fekk yës yi ji jàpp ko na muy aaloo, noonu la Aliyu aaloo keroog. Yonent bi ne ko Aliyu, mu sukk ci kanam, mu ne ko sa ngontul tey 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 17 fan ci weeru koor, mbooleem lu Yàlla bind ci kaw suuf bu ñëpp doon mooy Yàlla ba faatu, boo liggéey boo retiré mboo bi, boo ko retiré tàllal ko suñu borom, bu la fayee kenn du dem sawara, ñëpp dem àjjana. Bis bi la woon. Sëñ Tuubaa nga naan Mamadou, bi may ñëw ci bis bi laa taqalikook waa ahlul kahfi, maak ñoom ñoo àndoon seen mbir ba, am naa ca la ma ca am ci moom. Keroog la ma suñu borom belende, man du ma koy faatu, man Xaadim Rasuul dama fas yéene xare. Xam nga li ñuy wax dee dekki, Sëñ Tuubaa ne dekki laa bu yàgg, wóoluloo dama sama bàmmeel, àjjana laa fay fekk. Maa ngi ñaan ci bi jaahil asim, Yàlla nag man nangul xidmati ka xidmati sahaab xayril umar. Sëñ Tuubaa nee na bi muy ñëw ci xare bi, préparation bi, nee na sahaaba yi li leen Yàlla nar a fay lu ni toll ñoom ñëpp, comme damaa am njaboot na ma ko suñu borom dajaleel boo léegi mu joxal ma ko murid yi. Waccal bihi rijaal badril kiram, foofu ngay tàmbalee, waccal bihi rijaal badril kiram, tax tàmbalee xasida gëla de rafaxtu ahlal kahfi. Imaam a ko jàng wala yaa ko jàng? Demal ci 341, rafaxtu ahlal kahfi faaraxtul huda xafaftu.
رجال بدر الكرام معي في دارين في كل مرام. وجلي رجال بدر الكرام معي في دارين في كل مرام.
Waj'al bi rijaal badrin kiram ma'iya fi daarayni fi kulli maram. Yàlla maa ngi lay ñaan ci barke Rasul alayhi salaatu wasalaam.
رجال بدر الكرام.
Di ñaan ci barke waa ahlu badrin alkiram.
معي في دارين في كل مرام.
Maag Rasulullah tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, ba keroog ñu daje àjjana.
وجل توسلي بهم عبادة.
Maa ngi lay ñaan sama sóobu gii ma sóobu ci biir xeex yi mu nekk sax jaamu Yàlla ci man.
مقبولة تجر لسانه.
Nang ma nangul mbind mi, nangul ma mboolem jëf bi, tamay ma tax ak àdduna ak àllaaxira.
يا ربنا.
Yow Yàlla mi sàkk suba, sàkk tisbaar, tàkk simis, tàkk gee.
صل على محمد.
Yàlla na nga sotti sa xéwal yi ci Muhammadu Rasul alayhi salaatu wasalaam.
وآله.
Te def jàmm ci saxaabaam yi.
مع سعاد الأمة.
Ak mboolem ñooñam yooyu way mbokk yi nga xam ne ñoo bëggante.
وترك النائب صديق.
Am na ci soldaali Rasulullah benn waaye bu gore bu ñuy wax Abubakar Sadiq.
رفيقي في الغار في تصديق.
Soo xamul aji gore jii ma lay wax moo àndoon na Rasulullah keroog ca xunt ba, kooku laa la bëgg a wax.
وترك الوارث الفاروق.
Am na ca sahaaba ya, ca soldaar ya, kenn koo xam ne moom lay wax moo taaxale diggante dëgg ak fenn.
سيدنا عمر في تفريق.
Omar la tudd. Kere ba mu tuubee lañ toj tax yi noddu ca kaw, ñëpp dégg ko.
وترك أمامني عثمان.
Am na ca Soldaar ya maamam boo xam ne Seydina Ousmane la tudd.
وزد غفرانك والأمانة.
Defal nu njëggal, defal njëggal mboolem taalibe yi. Man Sëriñ Tuubaa loolu laay ñaan.
وهو الذي قد فاز بالنورين.
Maa ngi ñaan ci barkeb ki nga xam ne moo jur ñaari sët yu tedd yi.
وبه مرحم في دارين.
Kookaay Seydina Aliyu, mooy jàmbaar ji nga xam ne moo daaneel Omar mii ma la wax.
وابن الوارث علي.
Takkalal garaat bi Aliyu mii nga xam ni moo rey Omar mii kere bisum ko.
ابن أبي طالب العلي.
Aliyu yi daa bari, boo xamul ban la ci mooy doomu Ibnu Abi Talib ci laa lay wax.
باب العلوم.
Mooy buntub xam-xam bi.
والد سبتين.
Moo jur Asan, moo jur Waseynu.
ولي بجاي بسين.
Nang ma may, tàllal naa la sama ñaari loxo, loo yor jox ma yow Yàlla.
وصل يا خير إلهي على محمد ومن تعبدا.
Barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Barakallah. Est-ce que Sëñ Tuubaa. Waaw, lii dafa yéeme. Xam nga président de la République Mohamed, yaa ngi dégg? Aal moom ma wax la tuuti rek. Buy takkal médaille yooyu yu takkal gaa yi président Muhammadu Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Daa mel ni moo doon takk garab.
Moom laa lay wax noonu.
Gërëmal la yow.
Am na beneen waay boo xam ne garaat yi plate bi biñ ko def moo ko yoree. Bokkut ak police bi nekk ci ginnaaw ki ñu war a takkal garaat bi nga xam ne bu ñu defee ba pare moo koy yeew. Kiy takk garaat bi président ki ko yor ci plate bi nga xam ne ci lay jël di ko takk, buñ ko takkalee waaye ki koy yeew ci ginnaaw. Sëñ Tuubaa nee na wal tarda ak wal tasux yi muy wax nii, maa yor plate bi yor garaat yi. Su président ñëwee ci Omar ba koo takkal, maa ko naan ni kii Omar la, maa koy présenté, takkalal mu foog garaat bi takk ci baatu Omar. Sëñ Tuubaa nee na maa ngi taxaw bu takkalee Omar ba nag ban continué ban dem ci Seydina Omar, maay gën a palaat bi yor garaat bi ni ko bii moom Ousmane mi nga koy jox. Dëggal bi ko doon waxee ci wax ji dafay xajut, waaye des nañ ci dugg tuuti. Bisimilah.
Nasrun minallahi wa fathun xaribun wa basrul muminina. Borom nasrullahi diine jaangi lay bégee.